Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Kun Fayakoun TV ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen baal xaq, di leen ko baalu, di baalaat waa Kun Fayakoun TV yëpp, di leen wax yéen ñi nga xam yéenay doog a jot ci seen bi, ngeen di abonné te partage te bës kolos bi, ndax vidéo buñ dugal ngeen mën see jot ci lu gaaw. Lii nag dafa boole ñaar tey liñ leen indil, muy laxat jaa akum ak ayatu kursiw. Boo bindee laxat jaa akum ba agsi ci jeexantal bi, laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbu arsil hasim, nga tourné kayit bi, nga bind ayatu kursiwu ba agsi wala yu'uduhu hifzuhuma wa huwa aliyyul hasim. Ñaaru miimu hasim gi, ñaari miim yi ngay taqale nii ma ko bindee. Képp koo ci dugal, képp koo ci dugal, une semaine du ko diire. Waaw, moom nopp la, noot la, koo soxla, koo soxla ak ku dem nga bëgg mu ñëwaat, wala nit koo bëgg a nekkal. Waaw, lii desee gaaw lool. Nii nag nga koy binde. Ba pare ñaari tur yi danga koy taqal lem, danga si taqal lem. Ba si taqalee lem, nga lem ko ba mu lem, nga jël boppu jën, nga ubbi giñim gi, nga dugg ci téere bi, nga suul ko foo xam ne day tooy xib, wala nga wut biteelu verre def ci meew, meew moo xam ne day woy, nga boole ko moom. Bu amee 7 fan bu woyee, kenn mënu leen a tàqale. Te bu la déggalutoon dana la déggal. Waaw, li mag ñi naan buñ koy wax sax danaan nopp bu bon la. Waaw, nopp ku bon, noot ku bon. Waaye lépp rek li leen daa wax, ñun suñu xam-xam képp ku ci def caaxaan, wallahi boo ko defee du jàll. Waaw, ñun doxuñu ci caaxaan.